Man nga xam ne heure bii parfois fii lay génn sama buntu kër gi féexlu. Xam nga fi moom ngelaw luy jóge ci géej gi moo gën ngelawu banaane gee ci biir nga xam ni la Yàlla xam doy na.
Baaru. Ma ko si jaaxle rek ak sonn tey moom moo ma yëg.
Ah déet, yow tamit nag di bëccëg koor lañ ne nag, jaaxle ko sonn kat wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk.
Jaaxle naa moom dëgg neex Yàlla.
Ah ba jàmm xew rek.
Xam nga ne mos du jaam boo ma gisee heure bii moom ma ñëw fekk la ngay féexlu ma ne ràcc toog.
Ah te damaa ñeme wala wax rek, waaye amoon naa ci tiitaange lool de wax dëgg Yàlla. Bëccëg yi moom jeeg bu baax moom bëccëg wax dëgg Yàlla ci këram la daan ne.
Nijaay, umpale woon ni sama diggante maag sama nijaay am na lu bari mu ngi see xew, teewu maa ngi koy muñ.
Ah loolu doy na waar di.
Tànk na ginnaaw nag moom sa xarit la. Te man am na yi nga xam ne jomm naa ko wax samay mbokk. Yow yaa ma gën a jege moo tax ma so sama daal ma ne naa si waxtaan ak yow.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla dugguma la foofu ndax dangaa wax lu am solo léegi ginnaaw sa xarit la. Aatu maag moom duñ ay xarit, ay doomi ndey nañ ndax ñoo yarandoo màggandoo defandoo lépp, Yàllaa ñu boole. Te nag wax dëgg fa Yàlla su ma sañoon moom seen kër jàmm dong nga fay xew. Waaw.
Waaw, bu loolu weesoo nag dama am lu ma naqari ndax dama toog bés benn xale bu ñu naan Souleymane ñëw sa kër ga. Di ma naan sama nijaay da ko yore xaalis lu tollu 300 000.
La ilaha illallah. Naa la yëgal ñaar nag. Gone yi parfois nii xaaj bi nii buñ nangu la liggéey dañuy wër di tuumaali mag de. Suñu Aatu déet déet may ma rek, suñu Aatu ba nga ko takkee ba léegi namul dara.
Nijaay Mbay.
Suñu Aatu amul jot di lebi 300 000. Xam naa suñu Aatu.
Nijaay Mbay, xam nga man xamoo ma waxantu. Samay mbir lépp dama koy réglé. Waaye nettali nag si làmmiñu borom nag la dàqee moom moo ma ko leeralaat si gémminam.
Ah déet waay.
Waaw.
Suñu Aatu ci boppam.
Moo ma ko leeralaat si gémminam te juróomi fan ji man xaw ma sama nijaay fu mu dugg.
Ah waaye suñu Aatu bi xanaa daa bëgg a jaar ci gaal yi kon di ma ko nëbb. 300 000 suñu Aatu mi doyee 300 000 moom.
Deful añ, deful reer, deful dara.
Ah déet, man kay loolu ma jaaxal.
Sama nijaay yore 300 000 si biir kër gi.
Waaw.
Yow gis nga sa ni ma mel ak moom. Dépense balaa ma koy am fu ne laay dem, sama alalu àdduna bi yëpp yem na si moom.
Ah man de suñu Aatu bu lebee 300 000.
Bu ma feebaree sax duma faju ndax jëmman jooju.
Moom moo la waxaat ci boppam ni la carrément dafa yore.
Moom moo ne ma carrément moom si xale boobu lebal na ko te xale bi dafa ñëw bi yoon nag ak arñe. Kur fañ rek la ma deful kur fañ. Xanaa man sama jéem a takk sa sama fit sax génne ko kër gi. Ndax xam nga kër ga góor nekk fa man kese fa ne.
Yow nag côté boobu nag xaw naa la caa mere. Bu fa ñëwee fekk fa suñu Aatu, mu ñëwaat fekk fa suñu Aatu, àndala moom ba sama biir kër. Ndax poñe googu muy poñe noonu loolu du yoon. Waru laa poñe, waru laa dóor. Bu fekkoon man la fekk dinañ ko jëflanteel.
Xale bi ka daf ma koo mayut.
Ah
Xale bi ka daf yow xam nga ni man sama kër gi man kenn yebu ma, ku ma yeb rek Yàlla ak sa jëmm sa xarit boobu tax.
la ilaaha
Te man na damaa rus nag sa jëmm ji. Bu fekkee ne sa xarit la nga wax ko mu nga woo ko parce que man xaw ma si lu mu nekk dégguma ko bu mu demee tey dégguma ko te man damaa jaaxle nijaay.
wuyu ma wuyu ma wuyu ma wuyu ma wuyu ma suñu Aatu bu dawee tam wax dëgg fa Yàlla man dama koy mere.
Bu yàggee de dinañ ma gaafal. Ah
Ndax suñu Aatu pour man warta dugg ci ay problème yu ma yëgul.
ah doy na waar.
Waaw barki de moo ñaay rek ñoo ngi am fu ñu àndan. Xam naa du ma la ko kii sax waaw. Ay lijjanti ñu doon lijjanti. Waaw mais comme que nag leb na 300 000 amul lum ko fayee. Ah wax dëgg Yàlla suñu Aatu bett na ma waaye nag côté boobu moom soxna Ayda na sa xel dal. Ndax suñu Aatu mooy man, man maay moom. Te wax dëgg Yàlla ñaari kër yi dara xaju fi. Dara xaju fi nag wax dëgg Yàlla 300 000 ndaw na ci lu ñuy teg fit na ñun wax dëgg Yàlla ndax bu ñu amul dara tam am nañ nit ñi. Te man suñu Aatu bu yor leen di 300 000 man damay bu dee dama man damay jar bu dee damay jaay sama kër gi sax ma jaay ko. Mais suñu Aatu warta génn di dem kenn xamul fu mu dem. Loolu rafetul daa bàyyi soxna ak doom. Nu mënti demee rek nañu ci mën wax na moo pare ñu jóg dugg ci sunuy nit ndax ñun am nañ ay nit. Boobaa dinañu ko mën a te man sax li may sama problème mooy suñu Aatu man fu mu dugal 300 000 yi man loolooy sama problème.
Bu ma ko xamoon de nijaay du ma fi toog sa di wax. Bu ma leeroon fu mu ko dugal du ma fi sa jubal damay toog sama kër mu ñaale ko. Waaye sagam nag wax nga sànq sa biir wax nee nga yéen ñaa amoon nga foole ànd waaye man waruma ko xam. Kon nag baax na.
Déet déet non loolu kay moom rëcc la sax di wax waaye waruma ko
Waa noonu la. Man sax maa ko def de man mi bàyyi ñëpp sa ñëw jubal si fii billaay maa ko def.
na wax dëgg Yàlla.
Baax na jàmm ak jàmm.
Waaye yow daal baax na ama bul am lu la ci métti incha allah.
Baax na.
Suñu Aatu moom mooy man te man maay moom. Bu soobee Yàlla lépp lu ma ci warloo moom rek dinaa ko def.
Baax na nijaay.
Ah waa man suñu Aatu mi yéen man suñu Aatu mi moom xanaa ndax daa bëgg a dem ci gaal yi di ñu ko nëbb. Wala suñu Aatu moom lan mooy problème am? 300 000. La ilaha illallah. 300 000. Ah man de ñeme naa risque boo xam ne su ma gisoon ko ma ko lebal ma jël ko de waaye daal Yàlla xam doy na.